Yéen ñi safoo seen chaîne bii di Les Talibés Sonko TV, woyti leen ci xibaar. Mel na nag Ousmane Sonko nag investir bi nga xamante ne nag moom lañ ko jàppal date bi la 15. Mu mel ne nag instant bi loolu daal mujj naa am, ndax daal ki nga xam se ne nag moo yore lépp loo xam se ne wàllum communication la ci fi nga xam se moo di Pastef nag, mooy El Malick Ndiaye nag, moom partagé na ko ci compte Facebook am. Moom nag moo ngi xamal ne daal ñi ngi xaar nag ay millions ngi ci Sénégalais pour ci li nga xamante ne si nag moo di investir bi nga xam se war nañ kaa jox daal ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Ci loolu nag ñu fësal ci ay photo nag, benn photo Ousmane Sonko nag ak bracelet yoo xam se ne mooy bracelet takk muy libéré sunu leader Ousmane Sonko. Loolu daal la ki nga xam se nag moom moo di ki ne di El Malick Ndiaye daal partagé ko. Ba tax na daal la 15 bi tamit ñaari xew la, ndax ci la anniversaire Ousmane Sonko. Ñi ci xaar nag investir boo xamante ne nag jeunes yu bare bare bari bépp pour Sénégal daal nga taxaw rek samp nënd ki nga xam se moo di Ousmane Sonko.